A bëri. Mën na bañ a am ku koy waxal ci média yi. Mën naa bañ a am lobbyam, mais mi ngi def ay résultats.
Te loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Kese.
Résultat impact.
Résultat kese. Parce que jub-jubal jubante bi, réformer secteur yëpp la war a laal. Moom mi ngi réformer secteur am.
D'accord.
Léegi nag boo ñëwee ci sport bi, fekk fa 700 millions de convention, nga arrêté lépp, dinañ jooy.
700 millions, mais fan la doon dem convention yi? 700 millions.
Mbalaxe FM, Digg Dex TV, Digg Dex TV, est-ce que Digg Penc TV, est-ce que Digg Penc TV sax amul woon? Xoola, 700 millions de convention, 90% chaîne yow mënoo leen tudd, yow mënoo ne kii la. Mbalaxe FM, Digg Penc TV, Angle bi Potu Lamp FM, seen kër.org yu kenn xamut. Léegi nag li jar a creuser.
Mooy.
Et malheureusement nekkul ci politique politicienne. Mooy ñan ñoo moom site yooyu doon bénéficier wu convention yooyu. Ak ñooñu lan moo nekkoon seen taxawaay ci digg penc bi? Buñ ko gasoon rek coow jug fi. Chef bi, 700 millions de convention ci ñan la doon dem? Li ma la wax nii, xoolal, c'est indéniable. Maa gis écrit noir sur blanc. 700 millions de convention, ministère du sport, waxuma la.
Annuel.
Ministère du sport kese, annuel. Loolu fu mu doon Ak ay groupe yoo xam bugguma leen tudd.
yu jëm ci média yi nga xam te ne.
Léegi nag ñooñ buñ ko daggee ñu agité wu. Yëf yi gàttaloo woon rek, buñ dagg ku nekk di jot wàllam. Ay arrêté yoo xam ne kenn xamul la. Yow nan nga munee comprendre ñu ne la équipe nationale day dem ci jongante, les jours y compris encadrement bi ñoo tolloo rémunération? Yow loolu xel dina ko nangu? 30 nañ bàyyi noonu.
Ah déet, dinaa ci ñëwaat de bu may jeexal, parce que au mois d'août des bëreetul ah.
Non, dañuy caaxaan.
Certainement yaa ngi déglu candidat yi.
Dañuy caaxaan. Bu baax.
Li nga xam te ñu ngi koy joxe en terme d'offre pour Fédération
Lenn rek a ma ci metti. Lenn rek a ma ci metti, état bi dugalu ci trop loxo.
Oui, xam nga boo nee fédération.
Ce que je déplore, alors que ab mafia fi nekkoon, état war na.
Ah, lu tax? Est-ce que mën na ci dara sax?
Même bu ci mënul def loxoom, war na user ci influence am.
C'est-à-dire.
Xam nga football dafa am impact ci askan bi. Outil de propagande wala outil de politique la sax. Bari na réew yoo xam football lañ leen xamee.
Waaye.
Yow ñuy changer sa président fédération, ci man état bi waru ko dëmmooyu noonu carrément. War naa bàyyi xel candidat yi ñooy ñan, yan intérêt lañ ci am, luñ ci wut et tout. Mais malheureusement jub jubal jubante bi, gis nga ni dañ cee raxas seen loxo ba mu set.
Justement, ak fédération yi ni mu bindoo. Xam Seen autonomie souvent dafay difficile.
Waaw, xam naa. Xam naa, xam naa. Xam naa, mais waroon nañu bàyyi xel Waroon nañ user ci seen influence daal ci candidat yi.
État ci dugal loxo. Dinaa ñëw certainement. Déglu nga Augustin Senghor li mu wax ci li waral muy laajaat. Ah, damay teg foofu sa baaraan, dinaa ci ñëw. Amoon na solo ñu dugg yow ci sa week-end ni nga ko dundee en termes de sport, mais dinaa ñëw incha Allah ci pàcc boobu bu ñuy jeexal. Xëy na dañ koy doore comme ni mu ubbee. Xaw ma ba xam suivre nga ko ou pas. Barthélémy Dias, waaw, yi ko rawoon yooyu la doon dabu tey ci ñi nga xamante ne jàpp nañ ne dañ leen teg loxo te du dëgg du yoon. Taxaw na sax ci kaaw Bachir Fofana, tudd ñoom Moustapha Diakhaté ak ñi nga xamante ne jamono ji caabee ngi leen féete ginnaaw, ba ci Badara Gadiaga mi ci mujj interpellé ci le président de la République, annoncé it dans la foulée ab coalition boo xam du yàgg dinañ ko taxawal. Ah, tudd ko Ousmane Sonko, mais xam nañ ne moom la doon waxal. Am yu bëri yu mu jàpp ni dafa comprendre. Laisse-moi gouverner, su koy wax mooy ne xamuñu, xamul ni moom moo jiite gouvernement bi, te it kenn xañu ko ko. Xëy na lu mu bëgg mooy présider. Oui, est-ce que gis nga objet ci discussion, ci bon point de presse bi mu tenir ak leeral yi mu indi laataa ma ñëw ci pàcc bi ko xëy na ñor ñeel mairie bi ak niñ ko fa jëlee?
Daa wax ba pare, comprendre moo lan moo nekkoon solob ndaje gi. Nit ku am temps bu muy perdre laa gis woo ay journaliste ngir perte loo leen seen temps. En fait man journaliste yi laa commencé ma de bat les convoque comme ça ci tàngoor bu metti bi, ñu gàddu caméra kit yi beek yi yu ne dem baat janoog ñoom, sol jesneeram, xam nga, charmer leen, def mannequinat, wax ba après kenn mënula wax lan la baat li lan moo waraloon solo convocation bi. Kenn mënula wax lan mooy solo convocation ndaje tey Barthélémy Dias. Je défie quiconque. Lan mooy solo bi? Seetaan naa ko. Lan mooy solo ndaje gi?
Il se répète depuis Mathusalem, même chose lay wax.
Ñu ko jëlee ci mairie.
Yàggatul, maa ngi joxe rendez-vous, duñ ko nangu, su boobaa nous ferons face, nangam nangam, munoo da nga tële, jox naa la rendez-vous, sénégalais danañ comprendre. Depuis boobu mi ngi koy wax, saa yu rendez-vous jotee mu perte ko. J'ai vu quelqu'un qui en fait, mais soo koy analyser politiquement, di nga comprendre dafa am benn bataille ñoom bu am, Game of Thrones ci opposition bi, entre moom, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Tahirou Sarr. Li ñuy xëccoo mooy kan mooy toog ci chaise ki war a janoog nguur gi. Ñoom déjà nekkuñ sax fi chaise bi ne bay xëccoo ka fay toog. Yaa ngi comprendre? Ñoom loolu la ñuy géem. Boo xoolee sa Thierno Bocoum moom, dama yaakaar léegi liveur la. Thierno, saa yu ma xoolee, je te promets, saa yu ma tijjee sama Facebook danaa romb Thierno Bocoum post mbaa vidéo mbaa photo. Man sama problème mooy kii filmer Thierno Bocoum. Man quoi, man koo koy sama problème. Thierno moom xam naa ni bëriwul activité, mais ki koy filmer moom man mooy sama problème man. Ñaa ngi comprendre? Wala boog sans limite da ko yónnee équipe détaché ko. Non, man je ne ko sincèrement quoi. Thier déjà li mu nangu ñu def ko ci plateau boobu de am, mais loolu humiliation la sam waa ji.
Ah.
Man doo ma jox rendez-vous, à la dernière minute tu me changes, indi keneen, après woo ma bis topp may ñëw, du ma ñëw. Yii laa bëgg mu corriger déjà pour leader bi mu bëgg incarner, li mu bëgg woote déjà, foog nga am looy incarner ba pare. Muy benn benn moo tax sorti Barthélémy bi ci lay dugg quoi. Mais Bart waxul dara, sincèrement waxul dara. Man nag sama problème mooy Waaye yow, Bart yi muy wax, yow mënoo dugg Dakar naan combat bi yàggatu.
Bataille pour contrôler Dakar ba tey mu ngi fi. Déjà ñu ko xañ sax pour mu yegg si tenir conférence de presse am.
Wër na léegi nag foofu, xam nga ñan laay interpeller. Xaw ma syndicat wu hôtellerie yi, xaw ma nuñ tudd seen mbooloo bi. Barthélémy Dias nee na yéen a ko wax na ko état bi daf leen di buntu xatal ci ngeen koy luy fu mu waxee. Kenn rek a mën a am prérogative boobu, le ministre de l'intérieur. Je l'interpelle, na wax ak soi-disant ñi wax ni ñoo ñi Barthélémy Dias wax ni loolu lañ ko jiiñ. Maa ngi xaar loolu parce que loolu waruñ ko bàyyi noonu dans un état de droit. Non, loolu warul jàll noonu parce que su fekkee loolu dëgg la, dañ koy condamner, waaye bu dul dëgg it diffamation la.
Ah.
Waaw, ah oui, maa ngi xaar suite bi parce que ñun faluñu régime bi tamit, donte gëmuma, donte li mu wax gëmuma ko, waaye ñun faluñu régime bi pour ñuy aaya ay nit ñuy wax ci ay hôtel. Ndax nit koo xam ne bu génnee wax kenn topp ko kurut, yow boo génnee journaliste yi, salle bi vide, kooku il dérange personne. Bëgg naa nag loolu mu leer.
Oui, du yàgg dara, intérim bi ah dafay jeex, intérimaire bi dinañ jëm certainement ci ay élections ngir mën a falaat beneen maire, oui.
Mairie de Dakar. Barthélémy Dias.
Te ay manœuvre mu ngi am jamono ji ci mairie.